أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. طبتم وطاب منشأكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Borom bi dolli ci moom xéewal, moom ak i saxaabaam ak képp ku topp seen jub ba ilaa qiyaami saa. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuy mboole mbokk jullit yépp, nuyoo wi nga xamante ni moom la Yàlla jagleel waa aljana ci biir aljana, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ndokkeel mboolem jullit yépp ci weer wu tedd wii di weeru koor, rawatina bis bu màgg wii di bisu aljuma, di sangu bisi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci joxe ci ay jaamu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, fulal ñu ko. Ñu ngi am mbégte di jàkkaarloog suñuy mbokki jullit, suñuy mbokki pas-pas, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox bii di Yoof, jiital ci nuyoo boobu jamiyatul aimma wal ulama bi Yoof, tàmbalee ko ci ki nga xamante ni moom mooy al imam ratib Muhammad Ndoy ak képp koo xamante ni mu ngi ci ginnaawam. Di nuyu tamit kadalika suñuy imam ratib, imam Apex 3, al imam Ousmane Faye ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam yépp. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq ba tem bi nga xamante ni ñu ngi ko tànn bëggoon te waxtaanee, mu nekk tem boo xamante ni ñun ñépp daan ci jëriñu. Ñu tànnoon tem bi nga xamante ni moom mooy laylatul qadri xasaisuha wal a'malu al mustahaba fiha. Laylatul qadri, jagle yi nga xamante ni moom la ko Borom bi subhaanahu wa taala jagleel ak yan jaamu Yàlla lañ ci war a taxawe. Umpalewuñu Borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ki sàkk lépp, amal lépp, waaye moom Yàlla moom mooy tànn lu ko neex. Borom bi subhaanahu wa taala ci at mi dafa tànn weeru koor gën mboolem weer yi. Ci biir weeru koor mu tànn ci fukki fan yi nga xamante ni moo mujj, mu gën fan yi nga xamante ni moo ko jiitu. Borom bi tànnaat ci benn guddi boo xamante ni guddi googu moo gën ci mbooleem guddi yi. Loolu nag mbiru Yàlla la, ndax Borom bi subhaanahu wa taala mooy ki bind lépp, waaye moom mooy ki tànn lu ko soob. Lu ñu war a waxtaanee muy laylatul qadr, mu nekk loo xamante ni ñaari baat moo ko ëmb, ismun murakkabun min kalimatayni. Ñaari baat yu ko ëmb mooy baatu layla ak baatu qadr. Buñ nee layla, arab bu ko waxee mu ngi tàmbalee min ghurubi shams ila tuluu'il fajri. Fii jant bi di soowee, timis bi du dugg, foofee la ñuy wax ne kon bis wala guddi gi mu ngi tàmbali. Ba fii fajar bi di xaree, foofu la guddi di jeexee. Kon baatu layla loolu lay tekki. Alqadr boo ko doon jéem a firi bi taskini daal, dafa bari ay maanaa yu muy wund ci arab, ndax baatu alqadr léeg-léeg dafay firi alxorma, mooy loo xamante dañ koo ormaal. Léeg-léeg dafay firi asharaf, mooy loo xamante ni dafa am dayo, mu nekk lu màgg. Waaye tamit léeg-léeg dafay firi la nga xamante ni moom mooy alwaqaar, Mooy lu ñu wekk wala loo xamante dañ koo màggal. Kon baat boobu di alqadr bëri na luñ ci wax, waaye mën nañ ci yem ci la nga xamante ni moom moo ñetti mbir yooyu wala ñetti kalima yooyu. Ginnaaw loolu, laylatul qadr nag, boroom xam-xam yi dañ koo firee ne mooy maa yuqaddiruhu llahu min alqadaa wa yaxkumu bihi min al umuur, mooy lépp loo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi koy atte ci lenn ci ay atteem, waaye di ko dogal ci ay dogalam. Mu nekk loo xamante ni moom mooy lii di laylatul qadr. Laylatul qadr nag, buñ ko waxee, buñ doon laaj lan moo tax ñu daal di koy tuddee baatu laylatul qadr, ñenn ci boroom xam-xam yi andi nañ ci ay wax yu bari. Mën nañ ci tànn ñett ba ci ñeent mbir yoo xamante ni day wane ne loolu moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr. Ba sa jiitu, li anna allaha yuqaddiru fiha ma yakunu fi tilka sana. Borom bi subhaanahu wa taala lu muy dogal ci at moomu, ci guddi googu lay jox malaaka ndigal ngir ñu daal di koy amal. Moo tax borom bi doon wax ci alquran ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala guddi laylatul qadri ci lay dogal mbir yoo xamante ni mbir yu am solo la, mu bàyyi ko fa Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci li tax ñu tuddee ko guddi dogal ba, li sharafiha wa azimi qadariha inda Allah, ndax dafa nekk guddi goo xamante ni dafa am dayo, guddi gu màgg fa Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu la ko al imaam Nawawi waxee, mu ni summiyat bi laylatil qadri li adami qadariha wa sharafiha. Li tax ñu tuddee ko guddi dogal ba, ndax dafa nekk guddi gu am dayo fa Yàlla, waaye guddi gu tedd goo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala da koy bàyyiloo xel jaam yi. Mu bokk ci ñu tuddee ko guddi dogal ba. Ba tey ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne li annaha unzila fiha kitaabun zu qadr, ndax borom bi subhaanahu wa taala ci la wàcce téere boo xamante ni dafa am dayo fa Yàlla, téere bu màgg, kitaabun karim, muy téere boo xamante ni dafa tedd lool fa borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla jox ko xeetu seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu tuddee ko guddi googee nga xamante ni moom mooy guddi dogal ba. Am ñu ni li tax ñu tuddee ko guddi dogal ba, li anna man axyaaha wa aqaamaha saara za qadrin. Képp koo xamante ni danga góorgóorlu su guddi googu, nga def si sa kéemtalaay kantan jaamu si Yàlla, def ko comme ni nga xamante ni noonu la ko sharia jàngalee, kon bu boobaa di nga nekk koo xamante ni dangay am dayo fa Yàlla. Lu tax? Ndax borom bi doon na wax ci alquran ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ki nga xamante ni dafa jaamu Yàlla ci guddi googu nga xamante ni moom mooy guddi laylatul qadri ba Yàlla nangul ko, bu boobaa de dafay mel ni jaamu na lu toll ci 83 ans 3 mois, ñii ne 4 mois, mu nekk jaamu Yàlla yoo xamante ni borom bi da koo nangul. Kon loolu mbir la moo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko defal kan? Ki nga xamante ni góorgóorlu na jaamu Yàlla ci guddi googee nga xamante ni moom mooy guddi dogal ba, comme ni nga xamante ni noonu la ko Abu Bakar Arwaraq waxee. Kon loolu lenn la ci loo xamante ni moom la boroom xam-xami wax, mu daal di dellu ci li tax ñu tuddee guddi googee guddi dogal. Laylatul qadri nag dafa bari ay jagoo, dafa bari ay jagle yoo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala da koo jagleel guddi googu. Bu ñuy xool ba sa jiitu, anna Allaha unzila fiha alquran, anna Allaha unzila fiha alquran, borom bi subhaanahu wa taala si la wàcce alquranul karim. Ndax buñ delloo si alquranul karim, saar woowu nga xamante ni moom mooy Baqara, borom bi dafa ne si biir weeru koor la wàcce lii di alquranul karim. Nga demaat si saar wi nga xamante ni moom moo nekk adduxaan, borom bi ne ñu ngi ko wàccee si guddi goo xamante ni guddi gu barkel la. Ñu demaat si saar woowu di alqadr, borom bi ne ñu ngi ko wàccee si guddi googee nga xamante ni moom mooy guddi dogal ba. Loolu nag lu si borom bi subhaanahu wa taala namm mooy alquranul karim, Yàlla subhaanahu wa taala da koo bindoon ba mu mat sëkk, Bàyyi ko fa nga xamante ni moom mooy lawxul mahfuz. Yàlla jox ndigal Jibril alayhi salaam, Jibril jël alquran jooju jële ko fa nga xamante ni moom mooy lawxul mahfuz, andi ko fa nga xamante ni moom mooy ila samaa dunya, mooy asamaan si nga xamante ni moo ñu tiim. Loolee la Ibnu Abbas firee inna anzalnaahu fi laylatul qadri. Bu ñu xoolee Ibnu Abbas mu ngi ko wax ci tafsiru Ibnu Kathir, mu ni inna alquran alkarim unzila fi laylatul qadri jumlatan waxida min allawxi almahfuz ila bayti al izza min alsamaai dunya. Yàlla subhaanahu wa taala lu mu namm si inna anzalnaahu fi laylatul qadr mooy alquran jooju mu ngi nekkoon fa lawxul mahfuz, Yàlla jox ndigal Jibril alayhi salaam mu daal di koy andi ba fa nga xamante ni moom mooy baytul izza, muy asamaan si nga xamante ni moo ñu tiim. Mu nekk jumlatan waaxidan, mu wàcce ko benn yoon. Kon alquran ji yépp min alif ila ya, de A à Z, foofu la ko borom bi subhaanahu wa taala bàyyi. Léegi nag durant 23 ans alquran di wàcc étape par étape, wala boog solo li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soxla. Ndax léeg-léeg buñ delloo si alquranul karim dafay bëri ay question yu ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du xam tontu li. Bu ko defee Yàlla subhaanahu wa taala moo jox ndigal Jibril, mu ni ko demal nga wax yonent bi na tontu nangam. Moo tax boo xoolee alquran bëri na ay yasalunaka, yasalunaka anil ahilla, dañuy ñëw di la laaj lu jëm si wàllu weer wi. Qul hiya mawaqitu linnaas, wax leen ne weer wi kat li tax borom bi subhaanahu wa taala sàkk ko léeg-léeg muy tuuti dem ba mat sëkk di wàññeeku waat di dem, borom bi da koo def ngir bu ko defee ngeen xam seen waxtu jaamu Yàlla yi. Kon loolu la borom bi tontu foofu. Ñu demaat borom bi diñu xamalaat, ñu ngi koy laajaat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yasalunaka anil mahid, ñu ngi ñëw di la laaj lu jëm si wàllu deret, deretu mbërëk. Waaye buñ la laajee si lu mel noonu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qul huwa adha, loolu de loraange la. Bu fekkee dafa dal jigéen na moytandiku boroom këram bu mu jegeek moom. Kon loolu tontu la yoo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moom mooy jox digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tontu. Kon bëri na si alquran ay yasalunaka, waaye mu am yoo xamante ni borom bi da koy xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata mbir ma di am. Comme léegi bu ñu xoolee alquranul karim, Yàlla xibaar na seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne ko di nga bàyyeekoo madinatul munawwara dem fa nga xamante ni moom mooy Màkka, nga ibbi ko, muy fatxu Màkka. Loolu Yàlla wan na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc si aaya. Waaye mu am yoo xamante ni léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy def ba noppi mu nekk erreur, Yàlla subhaanahu wa taala ñëw corriger ko. Loolu mooy wane ne yonent bi maasum la. Waaw, lu mel noonu gis nañ ne am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Makka dafa doon woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom ndomba tànk di waxtaan ak ñoom. Abdullahi Ibnu Ummi Maktum ñëw di wax ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj, yonent bi di wax ak ñee xaw koo dëddu, Yàlla wàcce si moom aaya di ko yedd, abasa wa tawalla. Kon loolu moom mooy ginnaaw ba Yàlla wàccee alquran ba fi nga xamante ni moom mooy fii si baytul izza, dafa wàcc li nga xamante ni moom mooy mufarraqan aw munajjama, solo li nga xamante ni moom la jullit yi soxla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla ko, mu nekkoon ay question yoo xamante dañ ko doon laaj. Kon bokk na si jagle yi nga xamante ni moom la Yàlla jagleel loolee nga xamante ni moom mooy guddi Laylatul Qadr, mooy borom bi si la wàcce alquranul karim. Foofu nag am na lu si borom bi subhaanahu wa taala nam. Yàlla dafay fàttali jullit ñi di leen xamal ne yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk si xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox nañ leen téere boo xamante ni téere bu màgg la. Bu ngeen si delloo jëfe ko, bu ngeen si delloo di ko jàng, bu boobaa di ngeen doon ñu tedd. Tey bu ñu xoolee askan wi nekk wala penc mi nekk, gis nañ ne dañoo nekk ci ay crise de valeur, toll foo xamante ni dañoo manqué ay jikko yoo xamante ni lu ko waral mooy ñàkk topp alquran, ñàkk dund alquranul karim moo ko waral. Waaye buñ dundaatoon alquran comme ni nga xamante ni noonu la alquran defaree woon saxaaba yi, defaree ko mag ñu baax ña, kon bu boobaa daañu xam ne dëgg-dëgg alquran am na solo. Moo tax al imam Malik Rahimahullah doon na wax ne laa yuslixu axiru hadihi l umma illa ma salaha biha awaluha, illa ma salaha bihi awaluha. Mu ni xeet wi kat lenn mënu koo defar lu dul li defaroon ñu jëkk ña. Ñu njëkk di leen defaroon mooy alquranul karim. Alquran dafay digle ñu def, dafay tere ñu daal di bàyyi. Moo tax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génération yi nga xamante ni, génération bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen yar, dañuy gis ne kenn melu ni ñoom. Lu ko waral? Ndax ñoom dañoo taxawoon di jëfee alquranul karim. Bu ñu xoolee, bu ñu si joxee benn misaal rek, ku si mel ni ka nga xamante ni moom mooy Mus'ab Ibnu Umayr, nga xamante ni moom mooy awwalu safir lil islam, moom mooy le premier ambassadeur de l'islam, moom Mus'ab Ibnu Umayr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko formé si kër googu ñu tuddee Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam. Jàngal Mus'ab alquranul karim, jàngal ko ay jikko yu rafet, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yar sahaaba yi si ay jikko yu tedd, comme ni ko Yàlla waxee si alquranul karim: laqad manna Allahu ala almuminin id baata fihim rasulan min anfusihim. Waaw, borom bi ne man Yàlla dama defal xéewal jullit ñi, yónni si ñoom ndaw boo xamante ni daf leen di jàngal alquran, di leen laabal si ay jikko yu sell, waaye tamit di leen jàngal la nga xamante ni moom mooy alxikma, muy assunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, formation boobu nga xamante ni moom la defaroon saxaaba yi, tey dañu war a góorgóorluwaat defaat ko si pénc mi, defalaat ko ña nga xamante ni moom mooy génération bi toll tey si jamono, ngir bu ko defee ñu nekk ay référence, ñu nekk ñoo xamante dañuy tedd kaw suuf. Mbokk yi, xissa boobu nga xamante ni moom laa bëggoon a wax muy kii di Muaad, wala boog ki nga xamante ni moom mooy Mus'ab Ibnu Umayr, nga xamante ni moom moo nekkoon ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee di Madinatul Munawwar. Ñu ni ba Mus'ab nekkee fa nga xamante ni moom mooy Madina, dafa tàmbalee di woote, di jàngal waa Madina mabadi al islam, mooy les principes de l'islam. Mu jàngal leen lan mooy islam. Ki nga xamante ni moom mooy Saad Ibnu Muaad ak ki nga xamante ni moom mooy Usayd Ibnu Xudayr, nekkoon sang si waa Aws. Ñu ni dafa mel ni Muaad, ki nga xamante ni moom mooy Mus'ab, mu ngi dofloo suñu jeunesse bi, nañ ko wax mu bàyyi li mu nekkee. Saad Ibnu Muaad yónni ki nga xamante ni moom mooy Usayd. Usayd daal di jàkkaarloo ka nga xamante ni moom mooy Muaad, ki nga xamante ni moom mooy Mus'ab, mu ni ko dañoo bëgg nga bàyyi li ngay woote. Mu ni ko damaa bëgg yow nga toog déglu ma. Muaad tàmbalee di jàng alquran, kii di Usayd daal di koy déglu. Ba mu noppee mu ni wax dëgg Yàlla, kii di Muaad de, wala boog ki nga xamante ni moom mooy Mus'ab, li tax ma gëm ko mooy laata muy wax gis naa si moom lislaam, laata muy wax gis naa si moom lislaam, moo tax ma daal di tuub dugg si li nga xamante ni moom mooy islaam. Kon foofu lu ñu fay jàngatee mooy dañoo gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi woon xel éducation de base, yar sahaaba yi si li nga xamante ni moom mooy alquranul karim, ngir bu ko defee ñu nekk ñoom qudwa, ay référence yoo xamante ni fuñ mën a nekk kaw suuf ñu daal leen xàmmee. Kon loolu dafay bokkoo si li nga xamante ni moom mooy jagle yi borom bi subhaanahu wa taala jagleel guddi googee nga xamante ni moom mooy guddi Laylatul Qadr. Bokk na si li Yàlla jagleel guddi googu, anna al malaika tatanazzalu fiha birrahma wal xayr. Malaaka yi dañuy wàcce si guddi googu, dañuy wàcc di àndaale yërmande, di àndaale xéewal goo xamante ni mu ngi bàyyi ko fa Yàlla. Ndax guddi Laylatul Qadr guddi loo goo xamante ni jàmm rek moo fay am ba fajar daal di xar, comme ni ko Yàlla waxee si alquran: salaamun hiya hatta matla'il fajar. Kon loolu borom bi subhaanahu wa taala wax dafa nekk lu am, mooy guddi googu mbooleem malaaka yi dañuy wàcc. Borom bi wax na si alquran: tanazzalul malaika wa ruuxu fiha. Malaaka yi dañuy wàcc ànd ak ka nga xamante ni moom mooy ar ruux, bi maanaa Jibril alayhi salaam. Malaaka yi seen lim bis boobee wala guddi googu kenn mënu leen pekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis mu ni: inna al malaika tilka al layla fi l ardi akthar min adadi al xasa. Mu ni guddi googee nga xamante ni moom mooy guddi Laylatul Qadr, boo doon jéem a peek yi mooy ëpp fuuf li mus xeer yi nga xamante ni moom moo nekk kaw suuf. Xam ngeen xeer yi nekk kaw suuf, boo ko doon jéem a lim doo ko mën peek, waaye malaaka yi bis boobu ñooy ëpp xeer yi.
Comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon loolu tamit lu muy tekki mooy foofu dafay tekkiwaat aaya bi nga xamante ni moom la Yàlla waxoon si alquran: wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Say soldaaru Yàlla kenn xamu ko. Soldaar yi nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala am ak ay jaamam, kenn mënu koo peeg moom Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu guddi googu moo ko jagoo, Yàlla yónni si ay malaaka ñu wàcc di andi yiw ak yërmande ba fajar daal di xar. Bokk na si jagle yi nga xamante ni moom la Yàlla jagleel guddi googu, borom bi képp koo xamante ni jaamu ko si Yàlla si guddi googu, da lay jéggal say bàkkaar, waaye defal la yiw gu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xamante ni dundal nga guddi googu di guddi laylatul qadri, nga jaamu si Yàlla ba borom bi subhaanahu wa taala nangu ko, bu boobaa daal na jéggal say mbooleem bàkkaar. Kon loolu yiw la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat si benn xadis mu ni: fiihi layla xayrun min alfi shahr. Waaw, guddi googu wala boog weer wi nga xamante ni moom mooy weeru koor, borom bi subhaanahu wa taala def na si guddi goo xamante ni moo gën fuuf nga jaamu Yàlla toll si 1000 weer. Nga jaamu Yàlla toll si 1000 weer, mu jox la si 83 ans 3 mois, ñi ne 4 mois. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne: man xurima xayraha faqad xurim. Képp koo xamante dangaa sàggan ba yiw googu daal lay, dangaa sàggan ba yiw googu daal lay rëcc, dëgg-dëgg am nga yiw gu màgg goo xamante ne rëcc na la, comme ni nga xamante noonu la ko waxee si xadis boobu al imam Ahmad génne ak imam Nasaa'i. Kon loolu jagle la boo xamante ni guddi googu moo ko am. Bokk na ci jagle yi ba tey, mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala si lay bind wërsëgu jaam yi ak seen dikk ak lépp loo xamante ne war na xew si at moom. Yàlla wax na si alquran: fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Waaw, bis boobu, guddi googu, si la Yàlla subhaanahu wa taala di amal lépp loo xamante ni moom moo war a xew si at moomu. Kon loolu Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi koy amal si guddi laylatul qadr. Kon loolu am na jagle goo xamante ni moom la borom bi defal guddi googu. Waaye foofu tamit war nañ fa jàngatee lu am solo, mooy war nañ gëm lii di dogal, ndax dogal dafa am ay maratib, dafa am ay étape. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala lu muy dogal mën nañ ko firee si ñetti étape, ba ñenn si boroom xam-xam nee na ñeent la wala juróom sax, waaye ñun mën nañ koo yemale si ñetti yooyu. Étape bi nga xamante ni moom moo jiitu si dogal yi mooy li ñu tuddee at taqdirul azali. At taqdirul azali, boo ko déggee, mooy dogal bi nga xamante ni moom moo am laata Yàlla subhaanahu wa taala di bind asamaan ak suuf. Loolu mu nekkee mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xamante ni Ubaada ibnu Saamit moom moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne: inna awwala ma xalaqa Allah alqalam. Yàlla lu mu njëkk bind moom mooy xalima. Li mu njëkk bind mooy stylo. Ba mu bindee stylo moom Yàlla mu ne ko bindal lépp loo xamante dina xew fii si àdduna ba yowmal qiyaam. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala si la dogalee foofee lépp loo xamante ni war naa xew fii si àdduna. Ñu gis ne loolee borom bi subhaanahu wa taala wax, xalima daal di koy bind, loolu lañu tuddee at taqdirul azali. Loolu nag dafa nekk fii lawxul mahfuz, mooy li nga xamante ni moom moo nekk si kaw tableau d'honneur bi nga xamante ni moom moo nekk si asamaan. Foofu nag dara du fa soppeeku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat si benn xadis boo xamante ne Abdullahi ibnu Umar radiyallahu taala anhuma moo ko solo. Yonent bi ne: kataba allahu maqadir alxalaiq qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla de dafa bind lépp loo xamante ni dogal la buy xew fii si àdduna. Alxalaiq mën nañ ko firee lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko, waaye dogal boobu Yàlla amal na ko laata muy bind asamaan ak suuf lu toll si 50,000 ans. Kon ba Yàlla dogalee lépp lu war a am foofee, si la door a dogal la nga xamante ni moom mooy mu bind asamaan ak suuf, comme ni nga xamante ni noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam waxee. Moo tax li nga xamante ni moom moo nekk si lawxul mahfuus, ñu tuddee ko at taqdirul azali, lépp loo xamante ni Yàlla xas na ba bind ko foofu, dara du fa soppeeku. Waaw, dara du fa soppeeku. Buñ jógee si étape boobu, ñu am lu ñu tuddee at taqdirul umri.
Mooy dogal bi nga xamante ni Yàlla mu ngi koy dogal bu fekkee jaam bi nekk na fœtus ci biiru yaayam, nekk janin. Bu demee ba am 4 weer ci biiru yaayam, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ci la Yàlla di yónni malaaka. Bu Yàlla yónnee malaaka, mu daal di jox malaaka bi ndigal ne ko boo demee bindal sama jaam boobu ne kat moom kat bu fekkee ne xas na ba dund, nangam lay dund ci ay at, nangam mooy nekk wërsëgam, lii lay jëf fii ci àdduna, dina texe yedi wala dafay texe. Loolu yépp borom bi subhaanahu wa taala da koy dogal ci li nga xamante ni moom mooy bu fekkee jaam bi nekk na ci biiru yaayam. Xadis boobu Ibnu Mas'ud moo ko solo. Moo tax wa yu'maru bi arba'i kalimaat boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, boobu leen tuddee at taqdir al umri. Loolu nag dafay concerner ki nga xamante ni moom moo nekk ci biiru yaayam. Ñetteel bi mooy at taqdirul xawli wala asanawi, boo si wax baax na. At taqdirul xawli boo ko déggee mooy bi ñuy waxtaanee tey, mooy li nga xamante ni moom mooy xew ci guddi laylatul qadr. Ci la Yàlla subhaanahu wa taala di jox ndigal malaaka yi ñu bind lépp loo xamante ni war na xew ci at moom. Moo xam wërsëg yi war a wàcc la, moo xam ñi war a génn àdduna la, moo xam taw bi war a wàcc la, xattaa sax uji aj yi nga xamante dañuy dem Màkka di aji, borom bi subhaanahu wa taala ci bis boobu la koy dogal, comme ni ko Ibnu Abbas waxee. Moo tax borom bi doon wax fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Waaw, kullu amrin hakim, loolu la borom bi subhaanahu wa taala di dogal ci li nga xamante ni moom mooy guddi googee di guddi laylatul qadr. Kon bu ñu xoolee ñetti étape yooyu ma wax léegi, muy at taqdiru al azali ak at taqdiru al xawli ak bi nga xamante ni moom mooy at taqdiru umri, boroom xam-xam yi ne benn kese moo si soppeeku. Bu si soppeeku mooy bi Yàlla wax fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Ndax foofu Yàlla léeg-léeg dafay jox ndigal malaaka bi mu soppi lenn loo xamante ni bindoon na ko. Ndax Yàlla wax na si alquran ne yamxu llahu ma yasha wa yuthbit. Yàlla subhaanahu wa taala mooy jox ndigal malaaka bi mu far lu ko soob, waaye te mu saxal lu ko soob. Kon foofu moom mooy li nga xamante ni moom mooy am si at mi. Léeg-léeg loolu lu muy demee mooy jaam bi mën naa ñaan Yàlla, bu ñaanee borom bi subhaanahu wa taala am lu Yàlla far mu soppi loolu. Moo tax ñenn sax si borom xam dañuy wax ne addu'a qadar. Waaw, ñaan si boppam sax ndogal la, ndax ñaan gi ngay ñaan ngir borom bi subhaanahu wa taala defal la si mbir, Yàlla bindoon na ko fa nga xamante ni moom mooy si azali. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la, loo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala xamal na ko si li nga xamante ni moom mooy aaya boobu. Kon bu fekkee ne gis nañ mbir yooyu ñu wax léegi, kon daañu xam ne dëgg-dëgg guddi googu di guddi laylatul qadr nekk na guddi goo xamante dafa am dayo fa Yàlla subhaanahu wa taala. Kon dafay war képp ku gëm Yàlla, képp kuy jullit, mu góorgóorlu dundal 10 fan yi nga xamante ni moom moo mujj ci weeru koor. Waaw, dundal ko nag ci li nga xamante ni moom moo dëppoog jàngale alquran ak sunna, dundal ko ci li nga xamante ni moom mooy ay jaamu Yàlla, bañ a reytaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam xamoon na laylatul qadri kañ la, waaye borom bi daal di koy génnewaat ci xelam. Xadis boobu Ubaada ibnu Saamit moo ko solo, mu ni xaraja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li yuxbirana bi laylatil qadri fatalaaxa rajulaani min almuslimin, fa qaala xarajtu li uxbirakum bi laylatil qadr fatalaaxa fulaan wa fulaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon doon xibaare saxaaba yi bisu laylatul qadri wala guddi gi kañ la. Yàlla dogal moo am ñaari jullit yu joto, ñaari jullit yoo xam ne ñu doon xeex wala doon xuloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ñoom ba daa di fàtte li nga xamante ni moom mooy guddi googu. Mu ni nag kon ko xamoon naa ko te xamatu kon nag faltamisuha, làmbatu leen ko, seet leen ko. Waaye fa lañ koy seetee? Mu ni fil ashril awaaxir min ramadan, si 10 fan yi nga xamante ni moom moo mujj si weeru koor. Kon bu fekkee bëgg nga tombeek guddi googu nga xamante ni moom mooy guddi dogal bi, fala budda nga góorgóorlu 10 fan yi nga xamante ni moom moo mujj si weeru koor nga dundal ko. Ndax 10 fan la yoo xamante ni boo ko dundalee rek di nga daj guddi googu nga xamante ni moom mooy guddi laylatul qadr. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na beneen xadis boo xamante ni mooy tënk wax jee, ndax dafa waxoon ne na ngeen ko làmbatu su 10 fan yi nga xamante ni moom moo mujj si weeru koor. Waaye mu waxaat ne taxarraw laylatul qadri fil witri min al ashri al awaaxir min ramadan, na ngeen ko làmbatu si 10 fan yi nga xamante ni moo mujj Waaye fukki fan yi nga xamante ni dafa tóol, lu si mel ni buñ demee ba am 21, 23, 25, 27, 29, yooyu mooy bisi tool yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen ko làmbatoo si guddi yooyu di ngeen dajeek li nga xamante ni moom mooy guddi googu di guddi dogal ba. Mu nekk loo xamante ni dafa laaj effort, nekk loo xamante ni da nga war a gën a góorgóorlu yow jaam bi, nga takkuwaat xam ni borom bi subhanahu wa taala may na la occasion. Occasion bi mu la may mooy mu bàyyi la ak sa bakkan nga dund ba fekkee weeru koor, mu may la nga fekkee fukki fan yi nga xamante ni moom mooy mujj si weeru koor. Ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi fi woon daaw, waaye tey suuf féete na leen kaw. Yow borom bi subhanahu wa taala defal la tawfiq nga daa di fekkee fukki fan yi, kon war nga góorgóorlu, war nga laxasaayu jaamu si borom bi subhanahu wa taala, bañ a perte temps. Tey nag bu ñu xoolee ñu bëri si askan wi, rawatina jeunesse bi, dañuy perdre temps si loo xamante ni amul benn solo, du leen jëriñ seen wàllu àdduna, du leen jëriñ seen wàllu alaaxira. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaas alsixatu walfaraax. Sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari xéewal yi kat ñu bëri si doomu aadama yi dañ siy perte, wala ñu bëri si doomu aadama dañ koo sàggane. Mooy lan? Mooy xéewalu am jot. Bu ñu nee xéewalu am jot mooy lan? Yàlla may la ngay dund, ak xéewalu am wér-gu yaram. Bu la Yàlla mayee nga am wér-gu yaram di dund rek, am nga lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala defal na la ko mu doon xéewal. Kon yow góorgóorlul làmbatu li nga xamante ni moom mooy bis yooyu, ndax doomu aadama dundam yépp Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko tënk si waxtu. Yow doomu aadama xamal sa dund Yàlla mu ngi ko tënk si waxtu. Waxtu yooyu moo jur bis, bis yooyu jur ay semaine, semaine yooyu jur weer, weer yi daal jur at. Noonu ngay demee rek ba daal di jeexal kaw suuf. Moo tax borom bi subhanahu wa taala dañu xamal ne loolu war nañ see bàyyi xel. Moo tax benn mag bu baax doon wax ne yabna aadam innama anta ayyaam, yow doomu aadama xamal ni ay bis nga, bis bu dem si bis yi am na lu wàññeeku si yow. Waaw, bis bu dem si bis yi am na lu wàññeeku si yow, kon gaawal profito si guddi ak bëccëg. Mu waxaat si benn waxam ne al laylu wan nahaar yaamalaani fiik faamal fihima, xamal ne guddi ak bëccëg dañoo ñëw di liggéey si yow doomu aadama. Fexeel ba bu guddi bu ñëwee nga liggéey si jaamu si Yàlla, fexeel ba bu bëccëg ñëwee nga góorgóorlu si def li nga xamante ni dafay dëppoog li borom bi subhaanahu wa taala bëgg. Kon dafay war si képp ko jullit mu góorgóorlu si fukki fan yi jéem si làmbatu li nga xamante ni moom mooy lii di Laylatul Qadr, di jaamu Yàlla, di si def loo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala sopp na ko. Waaw, boroom xam-xam yi nag uute nañ guddi googu kañ la. Buñ demee si madhabu Malik dañ ne guddi googu mooy buñ demee ba am 27, guddi 27 mooy guddi Laylatul Qadr. Ibnu Malik moom moo wax loolu, imaam Malik mu daal di si dëppoo ka nga xamante ni moom mooy Abu Xanifa, ñu jëlee ko si ki nga xamante ni moom mooy Ibnu Abbas. Ñeneen si boroom xam-xam yi wax leneen loo xam dafa uteeg li imaam Malik wax. Waaw, ndaxte kàddu yi ñëw di wax si wàllu Laylatul Qadr, boroom xam-xam bu nekk naan bis sàngam la, kàddu yi si ñëw bëri na lool. Boo demee Ibnul Hajar al Asqalaani mu ngi junj si téeréem boobu di Fathul Baari, mu ni maa ngi si dajale lu toll si 48 wala 46 wax yoo xamante ni boroom xam-xam yi amal nañ ko si bisu Laylatul Qadr bis sàngam la. Kon uute am na si, uute boobu bu xasee ba am, ku nekk andi ne kat bis bii la, te ñoom ñépp mën na am nañu wax am na fañ ko teg, waaye am na loo xamante ni moo ko gën a dëgër, gën koo wér, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sànq, nañu góorgóorlu làmbatu ko si fukki fan yi nga xamante ni moom moo mujj, fukki fan yi nga xamante dafa tool, képp ku ko làmbatu si bis yooyu mbokk yi dañ ko daj. Moo tax loolu dafay dëppoog li nga xamante ni moom la yonent bi wax, waaye di dëppoog jàngale saxaaba yi. Benn bis Seydina Omar radiyallahu taala anhu dafa dajale saxaaba yi. Ba mu dajalee saxaaba yi, mu daal di leen di laaj ne leen: waa yéen, lu ngeen xam si guddi googu di guddi Laylatul Qadr? Boroom xam-xam yooyu nekkoon foofu muy saxaaba yi, ñoom ñépp ñu ngi daje ne Laylatul Qadr daal mu ngi nekk si fukki fan yi nga xamante ni moo mujj si weeru koor. Kon loolu dafay dëppoog li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, dafay dëppoog li nga xamante ni moom la waxoon iltamisuha fil ashr al awaaxir. Waaw, na ngeen ko làmbatu si fukki fan yi nga xamante ni moom moo mujj Si weeru koor, comme ni nga xamante ni noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam xamalee. Kon mbokk yi, bu fekkee ne loolu dafa nekk loo xamante ni moom lañu borom bi subhaanahu wa taala xamal, dafay war jaam bi góorgóorlu fukki fan yii mu daal di siy jaamu Yàlla, xam ni yàggut. Ndax Yàlla waxoon na rek weeru koor nekkul lu yàgg, ndax ay yaama maadudaat, ay bis la yoo xamante dañ koo lim. Dafa mel ne ba ñuy tàmbali koor gi démb la woon, tey dem nañ ba am lu toll si ay 20 fan ak yu teg. Tey dañuy dem ba toll foo xamante ni daañ ne suba la ak ginnaaw suba la ñuy wari. Kon loolu moom mooy bis yi nga xamante ni moom la Yàlla sàkk, noonu la gaawee, du xaar kenn. Waaw, yow fexeel nag jaam bi ba jaamu si borom bi subhaanahu wa taala, tënku si, bu ko defee nga daal di am occasion bi nga xamante ni boo si jaamoo Yàlla si guddi googu, mu mel ni jaamu nga Yàlla toll si junney weer. Te mbokk yi, dund junney weer yombul si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi wax na si xadis mu ni sama xeet seen dund di dépassé 60 ak 70 ans, du ko dépassé. Kon yow mi nga xamante ni góorgóorlu nga ba jaamu Yàlla si li nga xamante ni moom mooy guddi googee di guddi laylatul qadri, borom bi subhaanahu wa taala defal na la tawfiq boo xamante ni tawfiq bu rëy la. Ginnaaw loolu mbokk yi, bu ñu xamee ne laylatul qadri si boppam dañ ko war a làmbatu, war a góorgóorlu dundal fukki fan yooyu, ana yan jaamu Yàlla lañ si war a def? Jaamu Yàlla yi nga xamante ni dañ koo war a def si biir laylatul qadr. Mbokk yi, li si jiitu si jaamu Yàlla yooyu mooy qiraatul quran, qiraatul quran maa tadabburin. Ñu jàng alquran mu ànd ak settantal, jàng alquran mu ànd ak jëfe. Ndax doyul rek ñëw tàmbalee jàng alquran bàyyi noonu, déedéet. Waaye alquran dañu war a xam lu muy tekki. Alquranul karim dañ war a xam lu muy firi. Alquranul karim dañ koo war a jëfe, ngir bu ko defee ñu bokk si ñi nga xamante ñoom ñooy ahlul quran, ahlullahi wa xaasatu. Moo tax borom bi duñu xamal ne yow mi nga xamante ni fekkee nga weeru koor, na nga góorgóorlu di si jàng alquran lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan toll si état bi dafa daan nafar alquran, Jibril dafa daan wàcc ñuy ànd di nafar alquranul karim. Kon nag dafay war si képp ku jullit mu nafar alquran ji, xam lu muy tekki. Ndax alquran doyul rek nga jàng ko, waaye fala budda nga xam lu muy tekki. Da nga ko war a xam lu, même bu fekkee xamuloo ko, nga dem ñu xamal la ko. Buñ la ko xamalee, bu ko defee nga daal di koy jëfee. Ndax loolu la borom bi subhaanahu wa taala namm si li mu waxoon: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Lu tax? Li yaddabbaru ayaati. Yàlla mu ni téere bii kat maa ko wàcce si yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk téere bu barkeel. Dama ko wàcce si yow ngir lan? Ngir bu ko defee ñu daal di koy settantal, xam lu muy firi, ngir bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala mun ñu see gërëm, waaye ngir bu ko defee borom xel yi mun see xelu. Loolu moom mooy li borom bi namm si alquran ji nga xamante ni moom la wàcce. Kon dafay laaj ñu daal di koy xam, daal di koy jëfee. Ñun nag tey dañoo am problème si al amalu bil quran, dañoo am problème si jàng alquranul karim. Alquran dañ ko war a jàng, waaye def ko mu nekk manhajan lil xayaa, dañ ko war a def mu nekk système de vie loo xamante ni mënta ñàkk suñ dund. Bu ñu xoolee saxaaba yi, foofu la ñu rawee woon. Abdullah ibnu Umar nee na suñ jamono daawoo gis saxaaba yoo xamante ni dañoo mokkal ay saar yu bari, daawoo ko gis. Ñi mokkal saar yu bari suñ jamono daawoo ko gis. Waaye borom bi dañoo wërsëgaloon ñuy jëfe alquran, lépp lu ñu si xam rek jëfe ko. Waaw, waaye mu ne nag dañ toll si génération boo xamante ni daañ ñëw si kanam, da ngay gis dañuy mokkal alquran ba xale yi ndaw sax dañ koy mokkal, waaye dañuy am problème mu jëfe, daañu amu problème mu jëfe. Kon loolu Ibnu Amar waxoon tey, loolu mooy dal, mooy ñun amuñu problème mu mokkal, waaye problème bu ñu am mooy problème mu jëfe alquranul karim. Kon alquran dañ ko war a xam, buñ ko xamee jëfe ko, ngir bu ko defee borom bi subhanahu wa taala mën ñoo boole si njabootu alquran. Moo tax foofu tamit dafay delluwaat ñu xamaat ne yow miy jàng alquran da nga war a góorgóorlu jàng jëfe. Waaw, Ibnu Mas'ud loolu la ko waxee woon. Abdurahman As-Sulami nekkoon taalibe si Ibnu Mas'ud, nee na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Mas'ud mooy nettali, mu ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taallamna alqur'ana wal ilma wal amala jamia. Dañ daan jàng alquran, di jàng xam-xam, waaye tamit di jàngaale jëfe.
Kon foofu junj na fa lu am solo, mooy jàng jëfe. Jàng jëfe mooy yow li nga xam si alquran nga góorgóorlu sa kéemtalaay kàntan jëfe ko mastataata, ndax Yàlla dafa waxoon si alquran ne fattaqullaha mastataatu, na ngeen ragal Yàlla seen kéemtalaay kàntan. Kon yow li nga xam si alquran, alquran ne la teel sa làmmiñ, bul wax lu ñaaw, nga ni xaaral kon ma bàyyi. Yàlla wax na si alquran wa qulu linnaasi xusna wa aqimu salata wa Aatu zaka. Yàlla mu ni waxal leen doomu aadama yi lu rafet, bu ngeen waxee lu rafet ba pare door a taxawal julli, joxe azaka. Nga góorgóorlu tàggat sa bopp si wax wax ju rafet, wax kàddu gu jub, ngir bu ko defee loolu mooy wane ne kii jëfe na alquran. Alquran ñëw na leen lii dafa xaraam, nga daal di koy bàyyi, nga xaraamal ko. Alquran lu mu daganal nga daganal ko. Loolu mooy li borom bi subhanahu wa taala namm si jëfe alquranul karim. Moo tax loolu mu nekk lu am solo loo xamante ni moo nekkoon jikko seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha bañ ka laajee yonent bi lan moo nekkoon jikkoom, mu ni kaana xuluquhu alquran. Jikkoom moom sallallahu alayhi wa sallam lenn kese la woon, mooy dafa daan jëfe alquran. Bu ko alquran sante mu def, bu ko teree mu bàyyi. Kon loolu moom mooy li am solo, jaam bi bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg alquran. Waaye tey nag ñu bari si doomu aadama yi li gën a doy waar, tey da ngay gis ay jullit yuy woote woone ay jullit lañ, waaye mun ñoo jàng alquran. Waaw, ñooy ñi gàddaay alquran. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko joytu ëllëg yowmal qiyaam. Lu mel noonu Yàlla wax na ko si alquran. Yonente bi ëllëg yowmal qiyaam dina wax ne ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. E yow Yàlla, sama xeet de dañoo jëloon alquran ji daal di koy gàddaay, jël alquran gàddaay ko. Boroom xam-xam yi ne dañ koo xaaj si ay xaaj, qiraatan wa tadabburan, mooy duñ ko jàng, duñ ko settantal, duñ ko jëfe. Tey foofu lañ toll, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla nañu si Yàlla musal. Kon loolee Yàlla waxoon moo nañ góorgóorluwaat dellu si alquran, di jàng alquran, rawatina si fukki fan yi nga xamante ni moom mooy fukki fan yu mujj, rawatina si guddi yi, dafay nekk lu am solo, ndax alquran boo ko jàngee yiw yi si am kenn mënu koo natt. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis ne man qaraa xarfan fi kitaabillah fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha, laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa mimun xarf. Sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xamante ni jàng nga ab xaraf si alquran ji dinga si am fukki yiw. Mu ni waxuma la alif laam mim mooy xarf de, waaye boo nee alif am nga fukk, nga wax laam nga am fukk, nga wax miim nga am fukk. Kon boo nee alif laam miim minimum di nga am 30 tuyaaba. Kon loolu xéewal la boo xamante ni kii jàng alquran moo ko am. Kon nañ góorgóorlu gën a jàpp la nga xamante ni moom mooy alquran, jëfe ko ngir bu ko defee ñu am yiw googu. Te balaa ñuy xam ne alquran am na solo lool, ëllëg yowmal qiyaam ki nga xamante ni moom mooy kii dugg aljana di yéeg, alquran moo koy yéegal. Alquran day mel ni comme genre ascenseur, nga yéeg si benn ascenseur. Xam nga ascenseur yi nekk fii si àdduna, da ngay bës bouton bi mu yóbbu la fi nga bëgg a dem, waaye foofu amul bës bouton, alquran ngay jàng mu lay yéegal. Comme ni nga xamante ni noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ni dañuy wax ki nga xamante ni moo doon jàng alquran, iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya. Waaw, ñu ne ko acca yéegal nga commencé jàng comme ni nga doon jàngee ba nga nekkee àdduna, waaye nag fi nga yemoon si alquran foofu mooy nekk sa dëkkuwaay fii si aljana. Kon loolu kii doon jàng alquran doon si góorgóorlu moom mooy am lu mel noonu. Kon yow jullit bi góorgóorlul xam alquran, góorgóorlul jàng alquran, góorgóorlul jëfe alquran, ndax alquran dafa am ay mbir yu am solo fii si àdduna, rawatina ëllëg yowmal qiyaama. Ginnaaw loolu bokk na si jëf yi nga xamante ni war nañ koo jëf si fukki fan yi nga xamante ni moom moo mujj jaamu Yàlla yi, mooy al i'tikaaf. I'tikaaf buñ ko waxee mooy jaam bi nekk si jàkka ja daa di fay sax. Waaw, boroom xam-xam ne li si gën a néew mooy yawmun wa layla, guddi ak bëccëg, muy 24 heures. Donte sax am na ñoo xamante ni wax nañ ne mën na gën a néew loolu, waaye i'tikaaf boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan def bu weeru koor bi demee ba am 20 fan. Suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al ashr al awaaxir min ramadan xatta tawaffaahu allahu azza wa jal.
Mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan i'tikaaf weeru koor bu ne, ba noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala jëlee. Boobu muy génn àdduna dafa daan i'tikaaf. Kon mu nekk loo xamante ni i'tikaaf boobu dafa am solo, daf lay gën a jegeel Yàlla. Bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala mën la see gërëm. Kon loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni mën nañ koo amal ci biir weeru koor, rawatina fukki fan yooyu nga xamante ni moom moo mujj. Bokk na ci jaamu Yàlla yooyu qiyaamu layl, waaw, di taxaw guddi di ko naafila. Naafila, ndax naafila dafa nekk loo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala da koo gërëm. Yàlla subhaanahu wa taala ñuy xamal, mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan lak. Mu ni ko guddi gi bu jotetee, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga jug di naafila, ndax boo defee lu mel noonu borom bi dina la defal martaba bu kawe ëllëg yowmal qiyaam. Waaw, loolu nag du concerné yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese, waaye boo bokkee ci xeetam war nga di góorgóorlu léeg-léeg ngay jug guddi di julli, ndax jug guddi di julli dafa am ay ngëneel yu am solo. Mën na laa fegal ci ay musiba, mën na laa fegal ci ay bakkaar. Jug guddi di julli dafa am ay yiw yu ci nekk. Abdullahi Ibnu Amar radiyallahu taala anhu wala anhuma, Abdullahi Ibnu Amar nee na benn bis dama gént, fekk jamono boobu maa ngi tëddoon ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Madina. Mu ni ma gént, sama biir gént ma gént gént gu raglu. Lan la gént moom Abdullahi Ibnu Amar? Mu ni ñaari malaaka daal di koy jël. Bañ ko jëlee yóbbu ko biir safara. Bañ ko yóbbee biir safara, yóbbu ko ci benn teen, dem ba koy waaja sànni ci teen bi. Moom Abdullahi Ibnu Amar nee na bañ ma dugalee biir safara, xam naa fa ay nit, xàmmee naa fa ay nit. Mu ni maa ngi wax: audu billahi min an naar, audu billahi min an naar, Yàlla na ma Yàlla musal ci safara. Ci biir gént gi muy wax lool. Mu ni bañ koy waaj a sànni ci biir teen bi, ma xaw a tiit. Mu ni mu am benn malaaka bu ñëw ne: lamtura, kii de kenn du ko ci sànni, Abdullahi mii kenn du ko sànni fii. Mu ni ma daal di yeewu. Ba ma yeewoo, mu ni mu daal di ñëw xëy jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax léeg-léeg buñ daan julli suba dañ daan jàkkaarloo yonent bi. Yonent bi ku am lu mu gént mu laaj ko yonent bi, yonent bi daal di koy firil. Mu ni nag bis boobu amoo woon temps, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawoon na xat. Mu ni ma daal di dem si Xafsa. Xafsa nekkoon na sœur si Abdullahi Ibnu Amar. Ma nettali ko gént gi. Ba ma ko nettalee gént gi, Xafsa daal di koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni Abdullahi kat gént na gént gu yéeme, waaye tontu lii la ko tontu: nicma rajulu Abdullah law kaana yusalli min al-layl, nicma rajulu Abdullah law kaana yusalli min al-layl. Abdullahi de nekk na nit ku baax, waaw, aka neexoon mu continuer di julli guddi, ndax jamono boobu fekkoon na Abdullahi daan na julli guddi. Mu ne aka neexoon muy continuer di julli guddi, ndax loolu mën na koo musal si li nga xamante ni moom mooy géntam googu. Kon gis nga naka te jug guddi di naafila mën na laa fegal si ay musiba yoo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko dogaloon, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom mooy def lu ko soob. Kon loolu mbir la moo xamante ni Abdullahi Ibnu Amar moom moo ko solo. Ñu gis ne tamit ki nga xamante ni dafay xëy guddi wala boog dafay jug guddi di julli, kooku borom bi subhaanahu wa taala da koy defal tawfiq. Tawfiq bu mu koy defal mooy dina am loo xamante ni du ko mun a defati si ay bàkkaar, da koy jomm. Waaw, benn bis ñëw nañ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni ko: inna fulanan yusalli bil layl, diwkat dafay jug guddi di julli, waaye dafa am benn défaut, ida asbaha saraq, bu xëyee rek dem sàcc, te pourtant dafay jug guddi di julli. Sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni ndeysaan il était un pédagogue accompli, nga xamante ni borom expérience la woon, ko amoon pédagogie la. Mu ni bàyyi leen ko, seen haahu maa yaquul, sa yanhaahu maa yaquul. Li ngeen wax nii, bu continuer di jug guddi di ko julli, julli googu mooy dem ba daal di koy bàyyiloo li nga xamante ni moom mooy sàcc. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy xamal ne kon nakate nit ki nga xamante dafa tàmm di def bàkkaar, bu fekkee ne mu ngi góorgóorlu di julli guddi, borom bi subhaanahu wa taala mun na koo soril la nga xamante ni moom mooy bàkkaar boobu, comme ni nga xamante ni noonu la ko saxaaba yooyu waxee si li nga xamante ni moom mooy xadis boobu Ibnu Hibbaan solo ak Ahmad. Mu nekk loo xamante ni day laaj ñu gën a laxasuwaat, góorgóorlu, Di taxaw la nga xamante ni moom mooy guddi yooyu, ndax borom bi subhaanahu wa taala def na si tawfiq. Guddi yooyu nekk na guddi yoo xamante ni boo si jaamoo Yàlla ba Yàlla nangul la ko, wax dëgg Yàlla am nga lu rëy, am nga martaba bu rëy fa borom bi subhaanahu wa taala, comme ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla waxee. Bokk na si jaamu Yàlla yi ñu war a def si guddi yooyu addu'a. Addu'a mooy ñaan. Ñaan dafa am martaba bu rëy si islaam, dafa nekk jaamu Yàlla boo xamante ni jaamu Yàlla bu màgg la, ndax ñaan nawun min anwaa'il ibaada, benn melokaan la si melokaanu jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla dañoo am ay melokaan, dafa am ñu tuddee anwaa'ul ibaada. Melokaanu jaamu Yàlla yi bëri na, ñaan si la bokk, ndax ñaan duñ ko defal kenn ku dul Yàlla. Waaw, booy ñaan Yàlla ngay ñaan, ndax Yàlla mooy kiy maye. Borom bi subhaanahu wa taala boo koy ñaan xamal ne yaa ngi jaamu Yàlla. Moo tax loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis boo xamante ni an Nu'man Ibnu Bashir moo ko solo, mu ni inna du'a huwa al ibada. Waaw, dafa mel ni daal ñaan mooy jaamu Yàlla, ndax boo xoolee jaamu Yàlla yi nga xamante ni moo gën a màgg muy ponk islaam yi, ponk yooyu yépp am na ñaan. Julli am na ñaan ci biir julli, dem Màkka am na ñaan, woor am na ñaan, ndax ki nga xamante ni dafa woor dem bay dog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñaanee heure boobu kenn du ko delloo, kenn du ko delloo. Kon ñaan dafa nekk jaamu Yàlla bu sell, nekk jaamu Yàlla bu màgg, comme ni nga xamante ni noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala xamalee. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala daf ñuy xamal ne bu fekkee ne da ngeen ñaan Yàlla, borom bi daf leen di wuyu. Waaw, wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Yàlla mu ni yéen samay jaam ñaan leen ma, ma may leen. Kon loolu Yàllaa ko wax. Kon boo ñaanee borom bi subhaanahu wa taala, borom bi dalay nangul, moo xam gis nga ko wala gisuloo ko, waaye Yàlla nangul na la. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis, mu ni ki ñaan pertul, ki ñaan pertul, soit Yàlla da ko koy may léegi mu gis ko, wala Yàlla fegal ko ci musiba, wala mu dencal ko ko ba ëllëg yowmal qiyaam. Kon loolu mooy importance bi nekk ci ñaan. Kon xamal ne yow mii di ñaan, Yàlla jege na la, dégg na la. Xam ngeen ne alquranul karim ba Yàlla di wax ci wàllu koor, dem bay wax ne ku am ngànt bul woor, ku feebar bul woor, ci suuf lan la ci borom bi subhaanahu wa taala teg? Dafa ne wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee samay jaam dañ ma la laaj ana Yàlla fan laa nekk, ayna Allah, fan la borom bi nekk, ajibhum, yow Muhammad tontu leen ne borom bi subhaanahu wa taala daf leen jege, soriwu leen. Kon boo yëkkatee sa loxo ne yaa rab, borom bi dégg na la, boo ko woowee mu dégg la. Kon borom bi subhaanahu wa taala soriwu la. Waaw, xamal ne boo ko yëkkatee say loxo di ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul na la, mu nekk lu am solo comme ni nga xamante ne noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon ñaan dafa nekk lu am solo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis boo xamante ni an Nu'man wala bokk kii di Salman al Farisi moom moo ko solo, mu ni inna rabbakum xayiyun karim, inna rabbakum xayiyun karim yastaxyi min abdihi ida rafaa ilayhi yaday an yaruddahu sifra. Yàlla subhaanahu wa taala dafa nekk ku am kersa, Yàlla dafa am kersa, nekk ku tedd, Yàlla lu mu am du jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rus na jaam bi yëkkati ay loxoom di ñaan Yàlla, Yàlla rus na jaam bi yëkkati ay loxoom di ñaan Yàlla, mu wàcce loxoom te Yàlla du ko jox lu mu ñaan. Waaw, kon borom bi subhaanahu wa taala xamal ne boo yëkkatee sa loxo ñaan ko rek defal na la ko, moo xam gis nga ko wala gisloo ko, waaye ñaan gi moom tàbbi na. Waaye nag na nga am si borom bi subhaanahu wa taala yaqin. Waaw, na nga am si Yàlla yaqin, xam ne Yàlla nangul na la ñaan gi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Waaw, na ngeen ñaan Yàlla waaye mu wóor leen, ngeen am yaqin ne borom bi subhaanahu wa taala nangul na leen. Kon loolu dafay laaj déggin, dafay laaj nit ki buy ñaan Yàlla na ko ñaan waaye mu am si moom yaqiin, ngir bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala mun ko see nangul. Moo tax guddi yiñ toll guddi ñaan la, rawatina ñu ngi toll si jamono boo xamante ni jamonoy mbas la, feebar bi dafa lëmbee àdduna. Ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu gaaw ko fee jële, ndax nattu la boo xamante ni Yàlla moo ko fi wàcce te moom kese moo ko fi mun a jële. Te li ko fiy jëlee mooy ñaan, ndax Yàlla subhaanahu wa taala wax ne Bu fekkoon ne bàyyi nañ xel suñ nattu dal na leen, ñu daal di dellu fa Yàlla, kon bu boobaa man Yàlla ma teggil leen seen mbir. Falawla is jaahum ba'suna tadarra'u. Waaw, aka neexoon keroog ba leen borom bi subhaanahu wa taala nattoo, ñu daal di dellu si ki nga xamante ni moom mooy Yàlla, tuub, yëkkati ay loxo ñaan ko borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu. Kon jamono ji jamonoy ñaan la, jamono la boo xamante ni yow xamal ne bu fekkee yaa ngi yëkkati sa loxo di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nangul na la. Mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Waaye nag ñaan gi nga xamante ni moom lañ gën a sopp si guddi googu mooy ñaan gi nga xamante ni moom la suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha solo. Suñu yaay Aïcha dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waa bu fekkee dama dajeeg guddi googu, lan laa siy wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: quuli, waxal, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Waxal yow Aïcha, bu fekkee ne dangaa taseeg guddi googu, yow Yàlla, yow yaay kiy jéggal, yow yaay kiy nangu jéggal, innaka afuwun, yow yaay kiy nangu jéggal, ñu ngi lay ñaan nga jéggal. Yow borom bi subhaanahu wa taala, yow lañuy jéggalu, ñu ngi lay ñaan nga jéggal. Mu nekk ay baat yoo xamante ni boo ko waxee, borom bi subhaanahu wa taala jéggal la si li nga xamante ni moom mooy say bakkaar. Innaka afuwun, yow borom bi subhaanahu wa taala, yow yaay kii nangu tuub, ndax borom bi rek moom mooy kii nangu tuub. Moom mooy attawaabu rahim, moom mooy nangu tuub, moom mooy kii yërëmi. Waaye nag borom bi dafa bëgg kuy jéggalu. Innaka afuwun tuhibbul afwa, dangaa bëgg kuy jéggalu, ndax Yàlla wax na si alquran: inna Allaha yuhibbu tawabin. Borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg ñii di tuub. Kon yow bàyyil xel, bu fekkee yaa ngi tuub di ñaan ñaan googu, Yàlla mu ngi lay bëgg, mu nekk lu am solo. Waaye nag maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga jéggal ma, ndax bu la Yàlla subhaanahu wa taala jéggalee mu gërëm la, bu la gërëmee mu tàbbil la aljana. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon mu nekk loo xamante ni ñaan gi nga xamante ni moom la ñu war a def si guddi yi mooy ñu góorgóorlu di wax lu bari allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Am na yeneen azkar yoo mën a def, istigfaar baax na, laa ilaha illallah baax na, salaatu ala nabi baax na, waaye nag fexeel ba ñaan gii nag ëpp si mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ngir bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala mën la si jéggal say bakkaar. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla boole jéggal, yal nañu Yàlla nangul suñu koor, yal nañu Yàlla nangul suñu mbooleem jaamu Yàlla, yal na fi borom bi subhaanahu wa taala jële li nga xamante ni moom mooy mbas mi ak yëkkati ko si mbooleem àdduna bi. Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq, Yàlla saxal ñu si yoonu siraatal mustaqim, di wax ne allahuma inna naudu bika min albarasi waljununi waljuzaami wa min sayyi al asqaam. Allahumma inna naudu bika min jahdi albala wa darqi alshaqa wa suui alqada wa shamatati al aadaai ya arhama arrahimin. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.